Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw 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 waaw. Yàq yaay Baba Diagne sama waa ji. Ah, macha Allah, kontaan ci yéen rek. Yàlla sëy bi barke. Yow lu baax rek nga am. Bassirou Diagne mooy sa maam, moom lañ la tuddee. Sama waa ji. Waaw waaw, tey lii. Waaw waaw, mais yéen a tubaabe nag. Waaw, yéen a tubaabe nag. Waaw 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 waaw, xapu si bomb rek, xapu si bomb de, xapu si bomb de ba sum sama waa ji. Xapu si bomb amul seral de.
May nga mu génn, may nga mu ñëw. Fa la jëm, fa la jëm ci biir kër gi.
Si bomb de amul seral. Waaw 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 waaw, xapu si bomb amul seral.
Maa ngi ak sama xarit, sama sister, sa ancien laa nag. Xam naa maa la jiitu, il faut nga ñëw des fois du ñàkk ma la jox ay conseils. Ginnaaw bi ma la félicité ci sëy bi, tey sa xarit di sëy muy Fatou, du ma ne pourquoi sa présence, mais tey lan nga yëg?
Ah, vraiment maa ngi félicité Fatou Ndiaye, sama xarit la, vraiment sama sœur la aussi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sëyam bii nii, Yàlla na nekk ay sëy yu barkeel barkeel barkeel, ah, mu am ci ay njaboot yu barkeel, parce que Fatou Ndiaye vraiment xale bu baax la, xale bu gën vraiment, macha Allah, amul benn problème. Maa ngi koy ñaanal daal moom ak Bas, ah, surtout Bas na ko téye bu baax a baax a baax, nga xam ne Fatou xale la et tout, te ñun ñëpp ay xale la ñu ngi noonu. Yàlla def na nag ñu teel a sëy, kon donc góor ñi ñoom ñoo ñu mën a comprendre rek, suñuy jëkkër ñoo ñu mën a comprendre, téye ñu ci farata sunna Muhammad rek kese.
Mais par rapport ak Fatou, polémique bi nga gis réseaux sociaux yi, ndax tey jàppoon ni Sénégal bu ñu demee ba nit ki takk jabar ci farata ak sunna Mohamed, waruñu ko encouragé, mais da ngay dégg yeneen kàddu yoo xam ne jàpp naa ne loolu ci sëy boo xam ne dañ ko takk ci farata, ndax loolu c'est normal?
Dëgg la kay, Sénégal ak humeur ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla daal ci sëy bii nii, ah, mu nekk ay sëy yu barkeel barkeel barkeel, vraiment loolu laa koy ñaanal.
Ah d'accord, yow, mais pourquoi surprise bi mooy kon naka def Fall mu doon jël souvent?
Yaa surprise bi, waaw, mi ngi doon Fallou sama jëkkër la rek, lu ma doon jëkk sufa.
Mais pourquoi nga peese gars yi nii?
Non, piégé wu ma gars yi sax, c'est que relation c'est vie privée.
Bu lépp waree siiw day siiw, muy lan bés bu mag bi après siiwal nañ ko et tout, voilà, mi ngi noonu.
Si digganteeg Fallou bi ma dégganteeg Fallou, mu ne kii dama jaar ak moom foo xam ne mosuma fa jaar ak nit. Kon mu mel ni am na loo xam ne yéen a ko doon dund ci suuf di ñu ko nëbb.
Ah ja, waaw, vraiment moom sama jëkkër la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk. Voilà, mi ngi noonu.
D'accord, tey ah nee na Fallou dina ñëw ci mariage bi.
Yaa xaar leen ko à tout moment, waaw.
Ah, dina ñëw. Ñu xaar ko. Ah, d'accord, donc lan ngay wax say soppe?
Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di vraiment macha Allah meilleur. Yeah, merci beaucoup.
Kontaan nañ. Kon ba le 8 incha allah.
Merci, au revoir. C'est gentil.
Pare ngeen alors.
Demal ñu dobu, demal ñu dobu, demal maa la ko demal.
Ah, ma dem ah.
Demal, waaw, demal ñu dobu.
Alors Mame Bousso, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Tey ñu ñëw fii sa bésu.
Ay waay, sa caméra bi sës na si man de. Dañ may rab.
D'accord, ñu ñëw fii tey si sa bésu rakk. Tey jii nag ñuy wax si Fatou Ndiaye, lan nga ko mën a wax?
Ah, xale bu baax bu yaru. Waaw, kooku mënu maa wax si moom daal. Waaw, mënu maa wax si moom.
Dalam parce que sànq gis nañ bi ngay jógee ci kii bi ñëw ay tur ay xewal, gis nañu moom itam bu mu jàkkaarloo ak seen waajur bu jigéen moo tur ay xewal. Lan moo waxal loolu?
Dañu kontaan, dañu kontaan, dañu bëgg tamit suñu yaay, loolu kese la.
Lan ngeen sentir en fait?
Loolu kese, dañu bëgg suñu yaay donc dañoo kontaan. Ndax xam nga bu bés amee, ah, ñu takk sa rak, faaw nga kontaan, loolu la du dëgg wala? Waaw, dama kontaan, dama bëgg, waaye sa caméra bi bari na trop.
Mame Bousso, d'après les polémiques sur les réseaux sociaux, ñii di naan lii shooting la, lii du shooting, dina am wala du am, ñu gis tey Bass ñëw dëggal boppam, ñaan si ki nga xamante ne mooy sa rakk.
Waaw.
Lan la Bass Thioung def li nga xamante ne ci seen famille?
Ah, kooku moom tamit aussi mënu ma wax si moom parce que baax rek laa mën a wax si moom parce que moom la ma wan. Waaw, ndax ku baax mooy xam ci nit lu baax. Waaw, ku bon mënta xam ci nit lu baax ba koy waxal lu baax.
Tey jii ne d'après les polémiques, lan ngay tontu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux bi di yàq ki nga xamante ne sa rakk nga mu nekk xale bu ndaw mu war a dugg ci néegu sëy, ñu koy yàq lu nekk, rawatina démb gis na polémique bi nu mu bari ci réseaux sociaux bi, ñooñu lan nga leen war a wax tey?
Que signifie polémique? Xaw ma, jànguma.
Parce que bàyyi dof dof la bi nag.
Xaw ma, billaay, dimbali ma.
Ñii di wax négatif, ñii di naan noo kii da koy foowee, kii da koy utiliser ko yooyu.
Waaye wax olof ay négatif yooyu yëpp xaw ma ko.
Parce que bàyyi ma waay.
Moo dama xamut di dimbali ma, dama jàngul.
Waa ñii di wax ni Bass dafa ñëw foowee ko, bëgg ko, dafa ñëw pour foowee ko, wala dafa ñëw dafa am lu mu wuti, buzz la bëgg ci digganteem ak Fatou Ndiaye, ndax Fatou xale la te moom moo ko ëpp tey jii nii, on peut dire international la.
Gisoon dama sañse ni lan mooy foofu de depuis xale laa ko bàyyi woon, barki alxuraan.
Mais maam, la moo waral jooy? Parce que ñu gis sa yaay booy ak yow aussi, gis nañ la ba nga yegg see tàkk da nga ñëw di jooy. Lan la loo yëg wala lu xew?
Dama kontaan, billaay, dama kontaan, dama kontaan tamit aussi dañu bëgg suñu yaay, loolu kese la.
Waaw, c'est ça.
Waaw, ndax ku bëgg sa yaay boo ko gisee yéen ñii, yéen ñi ma wër nii laay laaj, ku ci bëgg sa yaay boo ko gisee di nga jooy xanaa. Loolu moo tax ma jooy rek tuuti ay xel.
Sama maam lu muy dundee li ni mel, wax ji bari na lool.
Ban wax la?
Les détails et tout, maam, xamante nañu du ñàkk ne dégg nga ko wala gis nga.
Mu ne sama TikTok bi su ma duggee Mame Bousso laay tàppe wala ma wala Jibril wala kii lu comédie rek ma seetaan. Waaw.
Ana MBK?
Ah, ku MBK?
MBK.
MMK Prince, parce que gis nañ démb mu taal live am di wax, nee na Sénégalais nañ ko kii ndax moom digganteem Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye moom moo bàyyi Fatou waaye Fatou bàyyi ko.
MMK noonu.
MMK loolu dégg nga ko Mame Bousso?
Tawfekh Ba nee na yàlla rek a xam maandu, xaw ma bilaay xaw ma dara.
Yow su ma nokkee.
Fatou Ndiaye.